Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jël si nañ ci seen darsu Maqaamaatul Xariiri. Ñu ngi ci 28eelu dars bi ak juróom-ñett. Bi ñuy mujjee yëkkati jotaay bi, Abu Zeyd mi ngi doon wax naan: laqad balawtu min al ajaibi ma lam yarahu raawun wala rawaahu raawun, wa inna min ajabiha ma ayantuhu laylata qubayla intiyaabikum wa masiri ila baabikum. Xaalis daal di wax ne fastaxbarnaahu, ñu laaj ko nag an turfati maraahu, walis kéemtaani gisam ba, gisam ga, fii masrahi masrahu, ci boyukaay rañaanam ga. Ñu laaj ko nag, mu xibaar ñu lu yéemu lool nga xam ne moom la wax ne moom la gis ci rañaanam moom nga xamante ni ci la ko gise, muy rañaanam googu muy wax. Fa qaala, mu ne: inna maraamiyal xurbati, naka way sànni tumaranke, lafasat nii, sànni woon na ma, ila hasihi turbati, jëm ci sile suuf. Waanaate man zu majaaxatin, boroomu xiif la, ubuusa ak wanc, ñàkk gu tar, wa jiraabin ak mbuus, ka fu aadi ummi Muusa, bu mel ne ki xolu ndayi Muusa. Mu ne day ak tumuranke ak xiif ak wanc te mooy ñàkk gu tar mooy li nga xam ne moom moo ma jàpp ba ma ñëw ci suuf si. Te booba maa ngi koo xam ne damaa doon koo xam ne daal sama mbuus dara newu ca, mbuus gi nga xam ne ci laay def sama yóbbal dara newu ca. Bala ma koy misaale mooy xolum ndey Muusa. Xam nga alxuraan dafa wax ne wa asbaha fuaadu ummi Muusa faarixan, di wane ne xolum ndey Muusa ba daal dara newu ca woon lu dul di xaar rek li nga xamante ne moom moo di Muusa. Léegi nag moom dafay misaal mbuusam gi ni ci nara dara ñàkkee nekk. Nee na dafa mel ni rek xolum ndey Muusa. Nee na fa naxatu, ma jug nag, ma buur nag, ma buur xëy na sayaa ci waxtu wa dale addu jaa lëndëm ga, ala maax nag la nga xam ne bii nekk na ci man minal wajaa ci njàqare. Li artaada, ngir ma sàkk mu di fan aji ganale, aw aqtaada, wala moo mot raxifan aw mburu. Ah, nee na ma dal di buur nag ci waxtu wi nga xamante ni maanaam lëndëm gi dal na. Baatu sajaa wàcc na ci sóoratu Duha, waleeli isa sajaa. Kon sajaa mooy dal na. Sajaa kon moom mooy dal na. Mu ne kon bi nga xamante ni maanaam lëndëm gi dal na, ci laa buur nag ànd ak li nga xamante ni moom laa nekk ci njàqare, ngir ma wut koo xam ne dana ma mën a ganale, wala boog ma mën fa amee lu bon bon sax aw mburu woo xam ne dinaa ko mën a jëfandikoo. Nee na fasaaqa ni mu daal di may màng haadiya saxa bi, màng moo maam xiif ba, màng moo maam xiif ba, wal qadaaw ak dogal ba, almukanna ba de bu ñu dàkkantele abal ajabi, abal ajab. Ma daal di xiif lool nag, ab dogal wàcc ci man, te dogal boobu mooy ban? Mooy dogal ba nga xam ne dañ koy dàkkantele abal ajab. Abal ajab ñu ne kinaaya la ci aljoo, xiif, dàkkantal la. Mu ne lool moom moo ko dal.
May dem nag ila an waqaftu, ba ma taxaw, ala baabi daarin, ci buntub kër. Fa xultu, tama wax, ala bi daarin, ci lu gaaw. Ci laa demee nag ba taxaw ci benn buntu kër, dal di wax ci lu gaaw rek ñetti bayit yi, bayit yu bari yi sax, bayit yu bari la sax, waaye dafa wax ne: xuyitumu ya ahla haza al manzili wa istumu fi xafdi aysin xadili, ma indakum libni sabilin murmili nidwi suran xaabiti leylin alyali, jawil xasha ala tawa mustamili, ma zaqa mus yowmaani taama makali. Mu ne xuyitum, nuyoof na leen, yaa ahla haza al manzili, yéen waa kër gile, wa istumu, yàlla na ngeen dund, fii xafdi aysin, ci yaatug dund, xadili, guddi aji natax. Maa indakum, ana lu nekk fi yéen, libni sabilin, ñeel ab musaafir, ñeel doomu yoon ku nekk ci tukki, murmili, ku di aji ñàkk, koo xam ne daal ab yóbbalam jeex na. Al murmil mooy koo xam ne ab yóbbalam jeex na. Nit wi soran, kuy aji woos biir ngir rañaan. Xaabiti laylin, kuy aji dajjantu guddi, alyali, guddi goo xam ne gu bari lëndëm la. Jawil xacha, kuy aji metti ay paljat. Paljat mooy yërey biir, yërey biir, yërey biir, waaw. Mustamili, kuy aji làmboo, ala tawa, ci xiif. Maasaqa mosut, mus yow maa ne diirum ñaari fan, taama makali, caf kook lekk, caf kook lekk. Bi mu ñëwee ne leen: maa ngi leen di nuyu yéen waa kër gi, di leen ñaanal itam ngeen am dund gu neex, gu yaatu, dund gu natax. Ndax am ngeen lu ngeen mën a sarax koo xamante ni dafa nekk ci ab tukki, nekk koo xam ne ab yóbbalam dafa jeex, biiram dafa dem ba woos ngiru xiif? Loolu sabab mu dem bay dajjantu di dox dox boo xam ne dox bu dëng la. Xaabiti nit bi soran, xaabiti laylin alyali. Xaabiti laylin mooy dafa nekk koo xam ne daal, xaabiti mooy koo xam ne dafay dajjantu daal, dox boo xam ne dox bi dafa dëng. Xam nga nit ki léeg-léeg mu sonn coono boo xamante ni day waral sax dox buy dox du mën a dox normal, day dajjantu ngirub coono. Ci guddi goo xam ne nag guddi la goo xamante ni gu bari ak lëndëm. Mu ne ay paljatam dem na bay metti ngirub xiif. Kon mu làmboo xiif boo xamante ni xiif bu tar la, ndax ñaari fan a ngi nii yoo xamante ni dugub génnul ci gémmiñam. Waaw, ñaari fan a ngi nii yoo xam ne dugub génn, maanaam dugub duggul ci gémmiñam. Mazaqa mus yawmaani ta'ma ma'kali. Su ko defee ñu yemale fi dars bi, incha Allah, ba dars bi di ñëw. Yàlla nu Yàlla defal ak fahmu ak li nga xamante ni moom moo di dënn bu leer. In uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.